Waaw, présidente, nga présenté sa mouvement bi rek.
Waaw, sama mouvement bi mu ngi tudd FPM, Force populaire en mouvement. Ndax ñun dañoo nekk nit ñoo xam ne chaque jour ñu ngi yëngatu ci activité. Amul nag benn activité bu ñuy bàyyi. Ndax Yàlla dafa def nag dañoo dëkk ci àll ba. Xam li nit ñi di jànkonteel. Te yaakaar naa ni réew ku ci bokk rek, ak loo sori sori rek, war nga cee sentir sa bopp. Moo tax ñu tuddee suñu mouvement bi FPM, Force populaire en mouvement. Nga xam ne fu waay mën a nekk rek, di nga ci sentir sa bopp te dina wane ni ci réew mi nga bokk. Loolu nag maa ngi ciy gërëm sama ay kilifa laa ci àndal, ñu jiital ma. Waaw, ay kilifa yu mag laa ci àndal. Yàlla def nag ñu doyloo sama xel rek, daal di may jiital. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Et puis di nuyu nag mouvement bi yëpp, ndax 14 régions yëpp am nañ fa ay représentants.
Waaw, tey nag ñu gis li nga xamante ni moom mooy mbas mi am ci réew mi. Tey 14 régions yooyu yëpp say militants ña nga fa. Boo amoon tey message boo leen di lancer ak li nga xamante ni aussi mooy mesure barrière yi nga xamante ni président wax na ko pour ci wàllu couvre-feu bi, tey lan nga leen di gën a wax ci ñu war a mën a fagandiku li nga xamante ni mooy Covid coronavirus bi?
Waaw, li ma leen di wax rek mooy li àdduna bi yëpp wax. Ba ki dem maa ngi si waxtaan ak benn nit, ma ne vraiment xaw ma lan, mais communication bi jàll na bu baax a baax. Ndax dem na ba sax nit ñi dañ koy fawee, di ko statut, di def lu nekk, mais jarul fawee nag, ndax affaire bu sérieux la, affaire bu sérieux la. Mais ndax sénégalais boo fawee dara sax day dee rek ay caaxaan la wala ay genre comité ak affaire yu demee noonu. Mais feebar bu am la te feebar buy loraate la. Nañ ñaan Yàlla nag mu musal ñu ci li ci jot a jóge, mu yem foofu te bañ a dolliwaat. Dama koy lancé àdduna bi yëpp, ndax ñëpp la dal. Di leen wax ni nañ leen di sol masque yi surtout. Ñu ngi koy wax fépp, di raxas suñu loxo yi ba mu set. Xale yi di toog ci biir kër yi, comme xale yi jàngi wuñu, ku xëy sang sa doom ba pare mën na toog ca saal ba seetaan télé. Mag ñi nga xam ne nag il faut ñu daw uti ji, bu ñuy génn ñu sol masque, bu ñu dugg see ñu raxas seen loxo ba mu set, dugg seen biir kër toog. Te yaakaar naa ni li ñuy wax ne moo ko fiy indi te lii lay bañ, suñu ko defee Yàlla mën nañ ci musal, musal si jullitu Yàlla yépp. Moo tax ñu ngi lancé appel bu baax a baax a baax, di ko wax suñu mbokk yépp nag, suñu mbokk yépp, di leen ñaan tamit ñu respecté affaire yépp yépp yépp, ni ñu leen ko waxee rek ñu koy def noonu.
Waaw présidente, ñu gis aussi il y a des cas communautaires. Ku wax cas communautaire wax ñoo xamante ni jàngoro ji daf leen di dal te du ñu xam kan moo leen ko wàll. Te ñu gis ne aussi ci banlieue bi, comme wax nga ko sànq, gis nañ ne bari na, bari na fu bari yoo xam dañ naan jàngoro jaa nga fa. Te ñu gis ne ñooñu xëy na dañoo xamul. Tey boo amoon loo leen di wax ak loolu aussi, nag nga ko déggee, bi nga ko déggee yow, lan nga ci gën a joxe comme xalaat ci loolu nga xamante
ne? Am na lu des nag, ndax boo demee ba au fond, xëy na xam nga télé du ñëpp ñoo ciy nekk di seetaan. Xam nga réew mi, soo ko xoolee si ñenn ñi rek danga naan ñëpp am nañ télé, ñëpp am nañ rajo, ñëpp ngi déglu. Mais dina am ñenn ñoo xam ne nag loolu daf leen di manqué. Waaw, yooyu daf leen di manqué ba pour ni ñu ko war a déggee carrément duñu ko déggee noonu. Loolu tamit nag il faut ñu def effort, ndax ku nekk xam nga ni bu élection jotee, politiciens yi fépp la ñuy dugg. Da ngay gis ay politiciens yoo xam ne sax dañuy fanaan ci àll bi, di fanaan ci néegu ñax yi, di fanaan ci fu nekk. Noonu ñu ko defee noonu nag, dañu fa war a taxaat nag ñoom ñu defee ko comme noonu pour ñëpp jot ci, ñëpp jot ci. Man banlieue ba ma dëkk, ñun ñëpp a tiit, ndax kenn xamul fan la, fan nga ko jëlee, mais mënut a ñàkk, ndax nit ñi dañuy xëy jaayi. Maa ngi dégg Kër Massar benn femme buy jaay ndékki, mais day jaay ndékki pour mu am lu mu dundee. Keneen ka nga xam ne da koy jaay moom it day nekk ca garage ba di jaay, wala mu nekk ca marché ba di jaay. Mais loolu mën na indi lu bëree bëri. Loolu nag pour ñu jële ko fi dafay metti, mais nit ñi nañ farlu, waaye état tamit na jàppale nit ñi bu baax a baax, ndax tamit xiif moo raw feebar.
Ñuy wax wàllu confinement tamit, foofu sax laa bëggoon a ñëw, ndax nit ki aussi boo ko nee da ngay toog sa kër, war nga ko faa mën a fekk ak la mu fay dundee. Ñu gis na nag maanaam yëf yi sax xëy na demagul ci population bi, mais commencé naa tey xelu nit ñi ci ñi nga xamante ni politiciens yi ñaare nee nañu lu ñu leen jox duñ ko jox ñi ko yellool, seeni militant lañ koy jox. Loolu it lan nga ci, ban dégg-dégg nga am ci loolu?
Waaw, xam nga nag lii dafa amul militant, ndax tey jii ñu jël seen doole yëpp dugal ci, nekkuñu ci benn parti, ku nekk ak parti ba nga nekk, waaye Sénégal moo soxla. Sénégal bu soxlaa, ku nekk da ngay bàyyi sa parti ñëw, ndax Sénégal da mooy parti bu mag bi. Te ku nekk mën nga bokk ak nit ndey ak baay sax te doo leen bokk parti. Xanaa doo ko yéene mu feebar, te doo ko yéene tamit mu génn àdduna. Ñuy wax politiciens yi, li ñuy bàkkee nit ñi fii lañ ko war a dindee ba mu set.
Lii ñuy wax ni jikkoy politiciens yi, fii lañ ko war a dindee ba mu set wecc. Lii jàngoro ju fi ñëw la. Tey boo xoolee population bi, ñi nga xam ne seen liggéeyu bopp lañ yore, li ñu jël def ko ci affaire bi moo ëpp foofu lu ci politiciens yi def. Kon yaakaar naa ne affaire bi du affaire politicien, affaire réew mi la. Te xaalis bi fi nekk, sénégalais yi ak sénégalaises yi ñoo ko moom. Nañ ko jox waa réew mi, nañ ko jox nit ñi, nit ñi jëfandikoo, ndax jàngoro ji mën fee gaaw jóge. Ndax loolu président di wax yépp, dafa bëgg jàngoro ji gaaw gaaw jeex, jóge fi. Léegi nag li koy tax a jeexal ba nga xam ne nit ñi dañ toog, il faut ñu fekkee leen fa dara. Ndax li may wax naan soo génnee fii nii si buntu Pikine bi, mais la fa nekk, man maa ngi koy waxtaan ak sama borom kër, ma ne ko mais lii mën nañu bàyyi jumaa yi ñu julli, ndax buuxante bi nekk ci oto yi, mais julli moo ko gën a oyof fuuf. Te bu ñu julli balaa nga kaa def da ngay jàpp ba set dugg ci jumaa yi. Mais nañ jël gel yi teg ci buntu jumaa yi, suñu dikkee raxasu. Ku nekk balaa ngaa ñëw si jumaa da ngay raxasu. Boo dikkee nga jël sa gel, nga laal sa loxo, nga dem julli ji. Ndax feenee ñëpp dañuy xëy tàncaloo ba ngoon jot, ñu daal di buuxante dem sa oto ya. Foofu lu nekk mën na faa am. Kon ma ni leen wax ni kenn mënut a toog te amoo loo lekk. Xiif moom doy na jàngoro. Xanaa ñu jóg ci ay matukaay bu baax a baax a baax. Te niñ def daal élection yi, ni politiciens yi di def ba dugg ci biir kër yépp, bu ñu ko defee noonu ñëpp dinañ ci jot. Ñu xam ne lii du affaire politique nag, ndax du xaalis politique rek moo ci dugg. Ku nekk yëkkati nga sa ñaq rek dugal si biir bu Sénégal am jàmm. Kon nañ ko jox ñi nga xam ne ñoo ko yellool.
Jërëjëf présidente, IRA TV mi ngi lay jaajëfal. Sa kàddu gu mujj ak luy tëjee.
Waaw, sama kàddu gu mujj di gën a santaat Yàlla baax, di nuyu sama borom kër Babacar Diagne, di ko ñaanal bu baax a baax ak ay mboqam yi nga xam ne ñu nga ci Europe. Affaire ba fekk leen fa mu metti lool, ñu leen di ñaanal sama ñoom nijaay Tafa ak ña fa nekk ñëpp nag, Yàlla dimbali leen ba lépp jeex tàq nag, ba mu jël ñoom tamit ci seen liggéey. Di ñaanal nag Sénégal, di leen xam ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Te diine dafa am lu mu digle: soo amee ñaari dépasse, ka nga dendal amul, jox ko te xaar Yàlla. Yàlla moo yor ñëpp. Kon moment bii nag ñëpp dañ cee war a profité, dimbalante ci suñu biir, bañ a xaar sax état. Mais ku tane sa moroom sax, duggal ndànk nga jox ko ko bu guddee ci biir këram mu jëfandikoo. En tout cas ñun li ñu mën moom dañ koy def chaque jour, du loo xam ne dañ koy wax, mais ña ñu dëkkal xam nañ ñun lañ la ñuy def, xam nañ nañ la ñuy jàppalee suñu ay morom, ndax ñun Pikine lañ juddoo, fa lañ yaroo, xam nañ li nekk Pikine lépp. May wax ni daal nañ dimbali doomu aadama yi te bañ di teg indi média yi, ñuy jël saaku ceeb bi di rangloo nit ñi. Wax dëgg Yàlla, loolu dafa ñaaw. Nañ leen dimbali nit ñi, jar na sax ñu koy joxe guddi, mais nii ñuy def nii ñëpp ñëw taxaw, vraiment nekkul loo xam ne sutura la. Kuy dimbali nit daal kenn waru koo yëg. Waaw, nañ ko def ci sutura daal, bañ ko politiquer.
Jërëjëf présidente, IRA TV mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi leen di fan sant yéen tamit bu baax.